Sama live fu tey bii nag naruma ko woon a def, mais dama seetaan sànq Aïssata Cagatal Sall mi génn di ratatateeg làmmiñam wu rëy.
Naby Vision.
Mu xam ni ñun sénégalais yi dañ leen a góoxal mer moo xam ni bu justice gaawul ci seeni mbir ñu def leen musiba. Ñun dañ leen a góoxal mer. Bu ma sañoon nag patriote yi seetaan live bi yépp ñu aimé ko te partagé ko ba mu àgg ci Aïssata Tall Sall ak gàngooram gi mu àndal ak doomu système bi fi des di përti përti, yaakaar ni ba léegi sénégalais yi am na lu leen desal. Sénégalais yi desalul leen tus lu dul guuxal leen am mer, jéppi leen, mere leen, fas yéene leen a seetaan ci li ngeen jëm ngir toroxal gu ngeen toroxal sénégalais yi. Macky Sall di toroxal sénégalais yi ànd ak yéen ngeen toog di ñu seetaan. Yow Aïssata Tall Sall, waaw, waroon ngaa am gàcce nag génn tey jii def seen conférence de presse bii. Waroon ngeen koo rus. Maa ngi sa gis ay Seydou Gueye ak ay maître Amadou Sall ak seen tappalekat yooyu nga xam ni yéen a fi nekkoon, lu ne ngeen def ko sénégalais yi. Dama ni réew mi incha allahu rabbi 130 députés yii nga xam ne tey sénégalais yee leen voteel ngir ñu fas yéene toog ci assemblée bi, sensé xar kanamu assemblée, indi fi yeesal yu bees yoo xam ne tey jii assemblée yàgg naa am Sénégal te mësuta am taxawaay bu mel nii. Ñun taxawaay bu bees la ñu bëgg. Waaw, 15e législatif bi bëgg nañ am ay député yoo xam ne ba àddunay tukki duñ ko fàtte.
Naby
Lépp lu ñun sénégalais yi bu nee yéen député yi voté leen ab loi boo xam ne Aïssata Tall Sall 100 mètres lañ koy yóbbu, prisonniers yi tëddee ko sax, bu soobee Yàlla dinañ ko voté. Yéen parewu leen sax. Ah, yow Aïssata Tall Sall, ah, tey nga mën a taxaw di jaay ni femme de droit nga, tey nga mën a taxaw di wax ci droit bi fi Macky Sall nekkee di salfaañe ak ak yelleefu nit ñi, nga xam ne ay ñoom Ousmane Diagne lu ñu leen jàppe. Ah, ñi ngeen fi doon def mandat international, lan lañ leen def lu dul lii ñu leen di wax tey jii lañ doon wax Macky Sall, muy seen ñàkk normal, seen ñàkk patriotisme, seen ñàkk bëgg askanu Sénégal. Ngeen am taxawaay bu bon ànd ak Macky Sall. Tey Macky Sall nga nee Dubaï mook jabaram, malgré nag dinañ ko soxla convoqué ko mu ñëw ci réew mi, ñu àtte ko, ñu doxaan ndeyam ci kaso bi. Mais pour le moment moom yéen a fi nekk, yéen lañ jàkkaar lool. Mais bu soobee Yàlla di ngeen ko defanteeg ñun ba mu saf sap. Du ngeen ëpp Pastef moom du yéen a koy opposé. Pastef bu dee am ay opposition, ñun ñooy taxaw di opposé Pastef. Mais yéen di ngeen xam ne amu leen ak problème gouvernement bi, amu leen ak problème premier ministre, am yéen ñun ngeen amal problème, ñun sénégalais yi ngeen xam ne suñuy rakk ak suñuy frère ak suñuy jarbaat ak suñuy am di jàmm, suñuy mbokk ñoo xam ne ñoo bokkoon réew mi génn di taxaw ak ak yelleef di xeex dëgg, ngeen taxaw rey leen ci mbedd mi. Loi d'amnistie bi dinañ ko tëbal.
Naby
Nañ ko tëbal, donte ñun ñi nga xam ne ñu ci bari dañ leen a defoon mandat d'arrêt international sax dañuy wàcc ci réew mi tan doon xeexal réew mi, ñu tëj leen sax, mais ñu bokk ak yéen kaso yi. Mais yéen moom ala kulli alin dinañ ñaf seen ndey ci kaso bi. Aïssata Tall Sall, ci kaso bi ngeen jëm, alalu réew mi di ngeen ko leeral. Yow bracelet électronique yi ñu doon takkal ñoom El Malick Ndiaye, marché boobu sa ña ko gaña sa doomang sa lu ngeen ñu facturé sàcc sunu alal. Dinañ lever loi d'amnistie bi ñu def ci réew mi, dinañ ko fi jëlee, atte leen. Bu fekkee amoon na ay patriotes yu doon xeex sax te ñu boole woon leen ci loi bi ngir lor leen, bu dee dañ leen di attewaale sax, yéen moom dinañ leen tëj ci kaso bi. Waaw, dinañ taxawal haute cour de justice, dinañ la atte yow Aïssata Tall Sall, dinañ la atte, dinañ atte Antoine Diome. Yéen ñi nekkoon ci réew mi di def sale boulot di ko defal Macky Sall, dinañ leen atte, ñaf seen ndey ci kaso bi laa la wax. Bu dee looloo la tax di tëbaka dal, na nga réglé te xam ne dinañ leen atte. Ànduñu ak yéen tey. Bu dee yéen sax yaakaar naa ne sénégalais yi taxuñu tey ngeen doon def seen conférence de presse bi, parce que sénégalais yi am mer la leen doon guuxal. Bu ngeen doon def, bu ngeen ko doon defal sénégalais yi, ñëw jàkkaarloog yéen wax ak sénégalais yi ay olof, malgré li ngeen di wax dégg nañ ko, mais na ngeen xam ne du ngeen fi am jàmm tey, du ngeen fi am jàmm suba, du ngeen fi am jàmm ginnaaw suba. Dina saf ci yéen sap.
Naby Vision.
Billahi dina saf ci yéen. Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, lin ñu dig ci réew mi, wax ñu ko ci réew mi, bis buñ ko jëmmalul ci justice bi gi seen kaw, daañu jàmmarloog ñoom ban xam ni réew mi du seen toolu baay. Mu leer ci yéen. Waaw, ñoo leen gën a déterminé wu fop. Waaw, ñoo leen gën a déterminé wu fop. Fii laa taxawoon naan ay rupture rek, mais duñ rupture tant que yéen tëjuñu leen nday ci kaso bi ban xam ni rupture am na ci réew mi, duñ bàyyi saaga.
Dinañ jàkkaarloog yéen fël-fël seen nangam taanu ndey ba ngeen nekk nit. Lu nu naqari ci réew mi yéen a ñu ko teg, yéen a bon. Ah, nga taxaw ak ay ñoom Seydou Gueye doomu xaraam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci palais bi ak Macky Sall di ko conseil naan ko rayal sénégalais yi, sénégalais yi ay ragal lan, tëjal Ousmane Sonko 2 fan buñ ko xeexee 3 fan ñu xeex ko, bu ngeen ci rayee ay quelque rek sénégalais yi dem tooge. Xalaat bu ñaaw bu ne ngeen jox ko Macky Sall, mais noonu ngeen amee woon ay xalaat yu ñaaw, noonu la ñu góorgóorloo ba am majorité écrasante ci assemblée nationale bi. Du règlement de compte tax tey ñu am majorité, mais dañoo bëgg a teg réew mi ci yoon ak yelleefu réew mi ñu respecté ko. Loolooy dëgg. Aïssata Tall Sall doomu xaraam nga yàgg ñi nga àndal. Yàgg naa laa wax ni la bi nga fi taxawee di tëkku waa diaspora bi, nee naa la Aïssata Tall Sall sa data soosu nga yor loo ci mënta defar pour mu rafet nga raxas ko mu set, kaani ko ba mu saf sàpp, loo mënul ci sa data boobu mënoo ko si ñun. Yàgg naa la ko wax, mais billaahi di ngeen xam ne ñoo leen gën a pare. Sarum ndayam mënu leen ko si ñun. Tey nag ndaw ñi la Yàlla jox pouvoir bi, te pouvoir bii Yàlla jox ñu nekkuñu ci tey di ci am ndey ku ma amul ndey.
Naby Vision.
Booy malikaak ku ci mënta def na ko sudul yoon, yoon dina rëq ndey sa ndigg. Comme ni ñu taxawee pour yoon rëq seen ndigg yi tey, ñu nag keneen ku mu mënta doon ku ci def ci réew mi loo fi wërta def yoon day rëq sa ndigg. Ñun justice boobu lañ soxla, te insha allahu rabbi yéen di ngeen maxe ci kaso bi. Doomu xaraam yi ngeen doon, yéen a bon, yéen du ngeen ruus sax, dangaa tiit. Te insha allahu rabbi altine jàmm le 2 dinañ installé assemblée nationale. Te bu soobee Yàlla dimanche di ngeen dégg discours boo xam ne ñu yàkkal ko France, di ngeen xam ne réew mi soppeeku na. Waaw, sunu tirailleur Caaroy 44 gii nga xam ne am na sama magu baay bu bokk ak sama baay nday ak baay, bàmmeelam mu nga France, musu leen a taxaw tey jii am programme boo xam ne tey ci sunu martyr Caaroy 44 yi ak sunu baay ak sunu maam yi demoon tey doon jàppale France. Doomu xaraam yi ngeen nekk ay marionnette, sarum nday Macron ak France laa wax, nga naan ma nangam sangam. Ñun dañoo faale institution français yi, dañ ñoo respecté. Lii Bassirou Diomaye Faye taxaw tey wax ko tey ci armée France bi nekk Sénégal tey, Macky Sall juróom-ñaari xelam da koo xalaatoon. Nga xam ne Ablaye Wade lam tàmbali woon malgré sàcc yépp moo ñu ko indil, mais lam tàmbali woon ak France tey bu ko continuer woon tey jii heure bii duñ fi nekk naan ay base français ak lu kenn xamul. Doomu xaraam yi, sunu pétrole bi, sunu gaz bi, sunu zircon bi, sunu marbre, sunu calcaire, sunu or bi ngeen di sàcc ndeyam di ko jaay, daañu leen atte.
Naby Vision.
Kenn mënta wax ba duñ leen atte. Loolu moom na leer ci yéen. Ñaawteef yi ngeen seetaanoon Macky Sall di ko def, ngeen ànd ceeg moom, da ngeen ko dinañ ko leeral ci kanamu sénégalais yi, ñu xam ñan ñoo rey sunu doom yi. 45 milliards yi ñu jëndee armement dinañ ko leeral, ñu xam tey jii lan moo tax ngeen jël sunu alal. Sénégalais yi di dee ci inondation yi, sénégalais yi di dee ci géej gi, di dee ci désert bi, ngeen jënd ko ay armes fas yéene jàkkaarloog ñun di ñu rey. Da ngeen ko leeral, na leer ci yéen. Waaw, na leer ci yéen naññ. Dina leer ci yéen naññ. Lépp lu ñaaw lu ngeen ñu yàgg a def ci réew mi danañ ko leeral. Ay nit yu bon ngeen, amu leen benn patriotisme, amu leen benn yërmande ci seenu askan. Yéen a yées, yéen a bon, ah doomu xaraam yi ngeen doon. Ah, bu demee ba yaakaar ne réew mi ñu ngi ci jàmm, ñu ngi pare tey nekk ci sunu dund gu enjoy, doomu xaraam yi ngeen génn ak seen conférence de presse yi da ngeen ko teg ci suuf. Mënoo fee wax a wax a wax ba duñ taxawal haute cour de justice ci assemblée nationale bi, danañ leen atte, dañu leen tëj ci kaso bi. Waaw, loolu moom Aïssata Tall Sall na la leer naññ bu soobee Yàlla, daañu leen atte de. Yéen kenn mënta wax ba duñ leen atte. Yu ñaaw yi ngeen def ci réew mi, alalu réew mi ngeen 7000 milliards yi Macky Sall def na ko ci inondation bi, billahi di ngeen ko leeral, di ngeen ko leeral de. Waaw, di ngeen ko leeral. Maa nga gis nag muy Moustapha Cissé Lo, gis naa ay patriotes yu bari naan ay daa dëggoog yu kenn xamul. Moustapha Cissé Lo 2019 fàttewun la. Grand Yoff fii nga taxaw yor sa mbolde di ñu saaga ndey. Waaw, waaw, néew ñu nag ab sàcc nga, mais ku réew nga.
Naby Vision.
Position yi nga jël ci Moustapha Diakhaté wax ko, li Moustapha Diakhaté wax wax ko, li Moustapha Diakhaté wax dara nekku ci yow. Moustapha Cissé Lo, yow daal yaay sañ wax lu ne, yàgg nga koo wax ci réew mi. Li Moustapha Diakhaté wax daal wax ko. Daañu la juutal nee ñu ko juutalee, palpe seen bun yi, xool ndax defu leen ci dara. Lu ngeen takk ñu teg ko, futtu leen ba ngeen sat, yóbbu leen ndayi paquetage laa leen wax. Réew mi moomu leen ko de.
Na leer ci yéen, tappale yi ngeen yàgg a nekk ci réew mi, di ñu rey, di sàcc sunu alal, di tasaare alalu réew mi. Pendant ce temps sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe. Ma dégg la nga naan la Ablaye Wade doon def, waaye toppal fële baykat yi xanaa lu nu yées yées mën nañoo am 2 tonu gerte yu nu jaay. Tonu gerte bu nekk ñu tegal la ci 25 000, ku am 2 ton jaay ko am sa 50 000. Tey dund gi Ablaye Wade doon joxe, man ci àll bi laa nekkoon. Ablaye Wade dund gi mu daan joxe tey, ñu ndimbal yooyu ñu koy jox baykat yi, am na ci ñoo xam ne 5 kilo la ñuy am, 5 kilo. Loolu xam naa ci dara. Gab laa nekkoon, région de Diourbel, département de Bambey. Waaw, mairie Gaawaan jiite ko jamono jooju. Yaaku kan ku naan yaaku kan moo fa nekkoon maire. Laaj leen ko Aïda Mbodj, xam Aïda Mbodj mii xam naa ko bu baax a baax. Ay caaxaan bàyyi leen ko, te gerte gi du génn réew mi. Li ci gouvernement bi mën a jënd danañ ko jënd. Waaw, liñ ci mën a yóbbu tey jii nii, maanaam Sonacos ñu def ko ak diwlin, dinañ ko def ak diwlin bu soobee Yàlla. Mais yéen moom bu soobee Yàlla daañu leen atte, dinañ teg haute cour de justice.
Naby Vision.
Ak amnistie bi dinañ ko tëbal. Sunu doom yi ngeen rey ak ñi ngeen sànni ci géej gi daa ngeen ko leeral. Loolu moom na leer ci yéen. Yàgg nañ leen a wax Duudu ko ab wuyu la. Lan moo ko tax a daw? Ban jàpp rakam te fereeru Duudu Ka bin jàpp, dégg ngeen liñ wax ci ay armement yi nga xam ne jàppee nañ ko ko. Sunu doom yi ngeen, billaahi di ngeen ko leeral, di ngeen ko leeral ba mu leer naññ. Di ngeen ñu wax lan moo rey sunu doom yi ak yan cause tey moo tax tey ngeen rey seen doom yi. Ana Moustapha Diakhaté tey mi fi taxawoon naan ñin ci war a rey daañu leen rey, ñin ci war a jàpp tëj daañu leen jàpp tëj, ñin ci war a delloo seen kër daan même yéen noonu la ñuy def ak yéen. Amul kun ciy delloo sa kër. Ñin ci war a jàpp rey leen danañ leen rey, ñin ci war a jàpp ci yéen tëj leen ci kaso bi daañu leen tëj ci kaso bi. Waaw, ku fi sàcc alalu réew mi daañu la tëj ci kaso bi, ku fi rey nit daañu la rey. Loolu moom mooy dëgg. Ah, yàq réew mi, nekk ay tappalekat. Ah, bu ngeen ñëwee yéen confiance ni mu foore, ah, confiance ni mu foore, ngeen trahir ñi, trahir askan wi, ñu yaakaar ne am ngeen compétence. Bu ñu leen tegee ci institution yi, jiital leen ci li Sénégal yépp bokk tey, di ngeen am yërmande, di ngeen am éthique, di ngeen am moral, di ngeen am yërmande tey taxawu askan wi. Ngeen di complot ñuy sàcc alalu askan wi, ngeen di complot ñuy rey sénégalais yi. Ngeen yaakaar ne woon loolu du jeex, loolu jeex na tàkk, jeex na tàkk laa leen wax. Waaw.
Naby Vision.
Ab institution dootu leen ko fi jiite. Waaw, te bu soobee Yàlla ñi nga xam ne ci système bi la nekkoon daañu wax lu ñaaw ànd ak Macky Sall ñëw bëgg a buruxlu yéen ñi ñëpp. Bu soobee Yàlla buñ installé sunu assemblée ba nekk ci liggéey jublu ci réew mi, daañu wax ci yéen benn par benn. Ñun nan doon dalee ci kaw Macky Sall la ñuy dalee ci seen kaw. Waaw, amul benn saay-saay boo xam ne daan nga ñu saaga di sàcc sunu alal, bokk ci complot bi, bëgg a ñëw fii, du fi buruxlu, du fi am, du fi am tey, du fi am suba, du fi am ginnaaw suba. Waaw, doomi xaraam yi ngeen doon, du ngeen ay nitu dara. Waaw, sénégalais yi am ci yéen confiance, yaakaar ne tey jii di ngeen doxal. Bu Macky Sall juumee ngeen ni ko juum na, ngeen wëlbatiku sax yéen di ànd ak Macky Sall di def ay njuumte yoo xam ne di ñu rey di sàcc sunu alal. Ah, loolu dootul am ci réew mi de. Waaw, loolu moo nekkoon live bi. Ab cri de cœur la woon bu ma doon jàllale, parce que ay sata cagataal Sall bu mu fi génnati di wax. Waaw, yaag ñoom maître Amadou Sall ay doomu xaraam ngeen, ku fi génnati rek dinañ toj sa cottu ndey. Dem leen ngeen toog xaar justice ñëw ci yéen bu soobee Yàlla. Waaw, ku fi génnati di yow maître Amadou Sall, yow laay waxal, boo fi génn sa bët yu katt ndayam yooyu ba nga génnati fi. Te may wax ndaw ñi nga xam ne yéen a dëkk Médina, dëkk Dakar Plateau, dëkk Rëbës, Malick Si, yéen ñooñu doomu xaraam yi kun si jàppati rek ñu ne El Hadj Diouf doomu xaraam ji avocat moo koy plaider rek, ni ngeen war a def xam ngeen ko. Fu mu taxaw di wax rek la ngeen war a wax xam ngeen ko. Bu leen ko may fenn jàmm.
Naby Vision.
Jàmm buñ ko amati ci réew mi. Waaw, yéen waa Dakar Plateau maa ngi leen koy wax, fu ngeen fu procès amati ci saay-saay yii rek ñu jiital maître El Hadj Diouf ak maître Amadou Sall, bu timisee rek li ngeen war a def xam ngeen ko. Dem leen taxaw fële sa lëndëm nga di saaga ndayam. Waaw, taxaw leen fële sa lëndëm nga di saaga ndayam. Man Boy Malika maa leen ko wax, ab doomu xaraam la ànd ak Macky Sall, jëf ju ñaaw ju ne mu def ko ci réew mi, ngeen toog di ko seetaan. Doomu sarum ndayam mi ngeen yaakaaroon ne lii du dal ci seen kaw. Ah, yaakaaroon ngeen ne lii du dal ci seen kaw. Dangaa tiit, dangaa tiit. Yebu nag loi bu ñuy voté Donte dañuy voté loi ni yéen dañ leen di yóbbu place de l'Indépendance, tër leen, rendi leen par benn, yabu ngeen yëkkati seen loxo, amu leen majorité ci réew mi, wàcce seen loxo du tee dara jàll ci réew mi. Fii moom bu soobee Yàlla, loi bu ñu bëgg, bu soobee Yàlla am nañ député yu nu ko votel. Bi campagne jotee campagne nan, bi xeex jotee xeex nan, bi génne suñu xaalis jotee génne nan suñu xaalis. Waaw, kon li ñu bëgg ngeen ñuy defal bu soobee Yàlla. Maa ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di wax ni ngeen gën a yokk seen taxawaay. Li ma yàgg a wax laay waxaat, kenn ku ci nekk boo xoolee li ngay daj, xool li la combat bi jaral ak li nga xam ne tey yéene nga ko ci réew mi, war ngaa jaajëfal sa bopp.
Naby Vision.
Ay jàmbaar dëgg ngeen yéen ndaw ñi, góorgóorlu leen nag, yokk seen détermination, yokk seen patriotisme, taxaw temm di surveiller saay-saay yi, mais di surveiller tamit ñi ngeen jàpp ne ay nit yu jublan, dénk leen seen réew. Waaw, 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 góor taxul doo góor nekk beneen góor, mais tax na góor yokk jomam. Waaw, nan leen encourager te taxaw seen ginnaaw, di leen bàyyi xel bu baax a baax, di wax ni fii yàgg ngeen ñoo napp lu ne nit yàgg nañu ko fee wax. Tey nag lépp leer na, lépp leer fi mu ne, lépp leer. Li ngeen yaakaaroon, jàpp alalu réew mi, jël seen doom yi yóbbu leen bitim réew, di leen defal ay formation pour ëllëg ñu bëgg a ñëw taxaw ci sunu kanam jiite ñu, fas yéene ñoo toroxal comme ni ngeen ñu doon toroxalee. C'est fini, jeex na, dootu fi am, dootu fi am. Ab sàcc dootuñu jiite, doomu sàcc dootuñu jiite. Te loolu sunu bakken yi lañ ciy gar bu soobee Yàlla. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di wax ni vidéo bi balaa ma ko dugal sama page TikTok, na ci Aïssata Tall Sall jot léegi, partager leen ko ba mu àgg ci moom cagab xaraam boobu.
Naby
Du fi amee jàmm de, wasalaam.